Nga saa seen waajuram moo ma yar, parce que kër Lobaat ak seen kër ñoo jàkkaarloo. Moo tax su ma koy wax du ñu comprendre ne Eumeu Sène laa gën a dëkkal mbëru Pikine yi.
Li ñu jaaxal tey ci biir stade bi, ñu gis nga ànd ak àll, gis nañ ni mbëru Pikine am nañ bis bu ne nga saf ci sàpp, wane sa xam-xam ak sa xarañte ak sa bëgg, mais souvent Eumeu Sène ci biir stade bi dootu ànd ak sa sago, lan la?
Waaw, man mun naa la ne 87, 1987 ba tey maa ngi sonn ci mbër benn ci baabooy, sonn ci moom, jaay sama dibiteri 1 million 200, def ko ci combat am ak Gris Bordeaux, mu mujjee mag police. Police la mujjee ak man, ma duma ko ci police bi, duma ko parce que ñëpp xam nañ ni papay baabooy sama wóllëre maam la baat la woon. Mu doon toog ci buntu kër googu mook sam papa. Sam papa nekk chef d'équipe bu papay baabooy sa Sowadib, ñu koy wax siyaas. Tey dama bëgg leeral lépp. Papay baabooy ak sama papa ay xarit lañu, ñoo bokkoon benn service muy Sowadib ex siyaas. Moo tax ma ne ko comprendre, boo ma bàyyee ma wax di nga naan asib. Li ma metti mooy mënuñu dugal seen xol bii Eumeu Sène. 53 sorties vidéo laa defal Eumeu Sène, 53 yoo xamante ne Eumeu Sène laa ko defal. Képp ku musa wax ci moom, su ma génnee dootoo ko defati. Yow xam nga si dara. Bi mu ñëwee nag, li waral lii mooy dafa ñëw sa sama yaay. Sama yaay ne ma bu ma la gisatee ngay topp benn mbër bu dul Eumeu Sène, lépp looy ut Yàlla bu la ko Yàlla may. Dégg nga, yow yaa ko jël, dégg nga lim ci wax, te lim ma defal noonu moo ma gënal billet États-Unis. Sama billet yëpp si mbër yi ma daan sonn la dem. Dégg nga, li tax ma jooy mooy open press su Eumeu Sène bi. Eumeu Sène mbëru Pikine tax nañu aj ko 3 mois. Eumeu Sène ajaat nañ ko Boy Niang Dolf, aj nañ ko Ama Baldé Fëgala. Eumeu Sène, Boy Niang bëri na combat muy bëreeg Modou Lo, teg titre roi des arènes am, mu dem veille combat dimanche la nga dem arène nationale. Bi mu ñëwee dañ koo dóor mu daanu. Coow lu yëpp topp ko. Li may wax ci wax ji nag mooy daam suñu benn frère muy mbër, muy Lac de Guiers 2. Ma koy wax bu amaatee combat na xool nu muy waxee. Tey lépp lu ñu arrivé suñu Pikine bi, waxam jooju moo ko indi tey. Aw ma dara lu may teg ci moom nag, mais moom laay waxal ak estafam. Tey li ma doon xeex di ko tontu yëpp tey ñëw na. Dafa ñaaw. 16 écuries moo nekk Pikine Fadel, 16 écurie. Écurie bu nekk am na 37 litres. Benn mbër ñëw ci open press u Eumeu Sène de da leen ji loolu. Moo tax ma ne Birane Ndour, Kéba Kanté, képp ku ma musaana jàppale ci mbër, supprimer numéro mbër yi. Amul benn mbër bu 100 000 jëm 100 millions laa yemale. Dootuñu ma gisati ma leen di topp. Jeex na.
Léegi ñëwal si combat bi tey. Tey combat bi boo xoolee am bu mu bëree Bombardier.
Waaw.
Fàkkat bu fàkkat Bombardier, Bombardier fàkkat bi. Tey ñu bëri dañ foog Bombardier day dox si kaw Eumeu dóor ko, mais tey jii yow lan gisee bëri bi amul seen bëri?
Waaw, balaa may wax ci combat bi, damay féliciter Bombardier parce que contrat la signé teg Eumeu Sène. Bi mu signé ak Eumeu Sène contrat, amul benn baat bu ñaaw bu mu wax Eumeu Sène. Ma koy féliciter di masawu rakam Maysa Dia, yaayam suma yaay la. Parce que tey boobu ma wax la benn affaire, sama doom dafa feebar. Dégg nga, Seex turandoom man mun naa ko faj, mais daf see def ñaqam. Bombardier depuis contrat bi ba tey amul benn baat bu ñaaw bu mu teg Eumeu Sène.
Du ko wax mukk.
Loolu laa koy féliciter di ko encourager, parce que man loolu mooy sport. Bi ma gisee communication Bombardier, man tamit noonu laa defee na supporters yi dammaloo wuñu kenn 16. Xam naa man ki ma am, man Eumeu Sène topp man succès taxul ma topp ko de. Dégg nga, déedéet, dama ko topp bi ñëpp bañee maa nangu. Dama ko topp géej ba mbapat ba arène. Billahi lamb joolaa fépp laa ko topp. Mu teg ma foo xamante ne ci Pikine nag laa Pikine xurunaar boobu tegu fa kenn.
Ñu gis Eumeu yéex a ñëw, ñi ñu bari ci xaw na tiit, xaw a jaaxle. Yow ñi nga bi jegee Eumeu Sène, xaw woon tiit ci loolu?
Mukk, yéex a ñëw bi moo ñu arrangé.
Lamb tegtal la. Maa ngi ci gis ay site internet, du site internet sax, ay gars yu def live naan Eumeu Sène warul def lii, warul def laa, warul dem naan fii laay toog ak yu kenn xamul. Yàlla def ñu tirage, man ma boot Ndakaaru. Man bi ma bootee Ndakaaru laa ne Bombardier du fi am dara.
Tey li ma jaaxal, mbër mee ñëw tey, tey mbër mee ñëw tey, tey da ngeen ne làmb.
Non, dañuy Eumeu Sène daa musa làmb.
Mais bii da cee raw. Tey da ngeen ne làmb, yéex ngeen a ñëw, indi ngeen ja, indi ngeen xànc koko jaar ci kaw tirin bi ba pare ñu sifflé, ngeen dem xëppoot biteel naanaat. Da ngeen ne làmb tey.
Fu ma musul dem ci làmb la.
Wala.
Man rent Dakar air yëpp ci Eumeu Sène laa ko def. Billahi, li ma alee jox ak Jimbo, li ma tëggee làmb ji lépp ci combat bi laa ko def.
Ku des?
Ah.
Eumeu Sène ku des?
Moom Balla Gaye ñoo des.
Tey boobu combat ndax wóorut.
Combat boobu bokkul ak bi. Kii saraxam seerul. Billahi, mbiskit ak soow la.
Bombardier.
Balla Gaye, billahi, mbiskit ak soow la.
Mais yaa ngi koy wax.
Non, moom xam na loolu. Moom xam na ni man buñ ma gisee ci wetu mbër nañ tàggale ko. Mooy jinne Bombardier bi daf maa abal géew bi.
Jinne?
Billahi.
Jinne Bombardier.
Jinne Bombardier boobu waa kër Balla Gaye ragal. Bi ma fekk, bi mu ko fekkee ci géew bi dafa daw. Barki Yàlla. Billahi day daw.
Loo àndal ba mu daw?
Day daw, ma xam naa loolu, xam naa li mu yore te man xam naa li ma yor. Wala lu bon la yor, ma yor lu bon rek. Waaw. Looloo ko dàq, lu bon la ñu yor, man lu bon laa yor. Lu xasaw xunu.
Kon wasa arène nationale ba fii sa diggante ak Eumeu Sène.
Waaw, loolu Yàlla moo ko def, yàgg na loolu wax dëgg Yàlla, bi ñu nekkee xale ba léegi, boobu bëriwul, boobu bëriwul ma. Yaa ngi dégg, te lépp moo jógee si magam Pam Ngom, temps mi simba man may simb. Yàlla boole ñu ma ak moom, mu ne suma grand, nekk suma lépp. Su ma xamante Eumeu Sène ci moom la jógee. Kon Eumeu Sène boo amee ndam tey, ndamu Caaroy la, ndamu Pikine la, ndamu Mbaalo, ndamu àdduna bépp la, parce que fii la am fans. Mais nag Bombardier la doon bëreel, Bombardier di Sénégal, ñu ay doomi nday ñoom ñaar, ndam bi génnu Sénégal. Te Eumeu Sène boo amee ndam, ndam bi génnu Sénégal, Bombardier boo amee ndam, ndam bi génnu Sénégal. Mais ñu ñëpp wax dëgg Yàlla moom, xam nga, sport la daal, sport la. Te man sama position laajul may waxee ne na nii lu may def rek lu dul encouragé Bombardier, Yàlla jàppale ko ba mu yeneen combat, Yàlla may ko ndam. Ñuy encouragé Eumeu Sène di ko félicité, loolu laa mën a waxee incha Allah.
Bu ñëwee ci bëre bi, ñu gis Eumeu Sène ci biir bëre bi mu jël ay risques. Tey est-ce que bi Eumeu Sène jël risque yi, yow en tant que mbëru làmb tiitoo?
Non, non, mbër boo jëlul risque doo daan.
Risque yi mu jël ak ki mu ko jël ci moom.
Non, non, nit kenn du la bàyyiloo sa manin, ñu mën ak keneen ak keneen si yam. Boo nekkee mbër muy attaqué, bu la taxawloo da ngay perdre sa combat. Boo nekkee mbër muy xaar, bu la attaqué loo da ngay perdre sa combat. Mais nit ak lu mu mënee, bàyyi ko mu def loolu. Bombardier attaqué la mënee, kenn du ko tee, dañ ko bàyyi mu attaqué. Eumeu Sène day daje attaqué, dañ ko bàyyi mu attaqué. Man tamit attaqué la, ma bàyyi mu attaqué. Lamb noonu la quoi.
Lan nga jàpp ne moom la moo ñàkkuloo Bombardier?
Yàlla suñu borom moo.
Yàlla, d'accord, mais ci biir bëre bi, parce que nit bu juumul def erreur du mën a daan. Ci biir bëre bi, lan nga yaakaar ne moom la?
Xam nga sama position dafa garaaw quoi. Man mbër laa comme ñoom, damay bëri. Am na noo xam waruma ko woon a waxee. Bombardier du préparé ko moom ay weeri weer. Man bàyyi ma goon, donc Eumeu Sène suma genn wàll la, suma doomu ndey la. Bu daan rek mooy waxee na ne bëgguma loolu. Te ñoom ñaar dañu doon bëri, Yàlla jël na ndam jox ko Eumeu Sène. Bombardier ba léegi ba comme Yàlla ko Yàlla may ndam. Waaw, mais comme analyse combat bi, kii ñi la waroon def, nii la waroon def, man dàqu ma leen a bëre, ay bërekat lan.
Waaw, ñoom dañu gis macha Allah yow ak mbër yi da nga am benn affinité seen diggante. Te ñu gis ni loolu si yow, yow yaa koy wut. Gis na ni yow da nga baax, mbër bu ne nga am ak jàmm. Léegi sa moroom mbër yi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan chaque jour, parce que Bombardier, Eumeu Sène ay doomu ndey lañu. Contrat moo leen boole. Yow tey ñu gis sa kër Eumeu Sène, ëllëg da ngay bëre keneen. Tey jii ban message nga laaj si mbër yi nga xamante ni mooy yéenay VIP yi?
Man daal li ma lay wax, fi ay VIP am fi, ñun ñëpp ay jaam Yàlla lan, ay taalibe lan. Yaa ngi dégg? Ñun bëri na gën a bokk ndey, gën a bokk bàyyi. Bombardier mu ngi ni tey Eumeu Sène daan na ko. Bi bëri tubaab bi Pologne, billaahi wallaahi taala, dafa liggéey sama numéro, woo ma, ne ma defal la vidéo, nga ñaanal ma, defal la vidéo, ñaanal ka. Ba ci Eumeu Sène mi ngi doon bëreel, on Eumeu Sène ma defal ko vidéo, Balla Gaye, ñëpp mbër yëpp defal ko vidéo. Loolu dafa nice. Ay adversaire la pour ay quelques minutes si biir géew, mais bu jeexee ñooy bokk ndey, ñooy bokk bàyyi. Nu ñëpp réeréwul. Bombardier tey bu xëyoon dañuy Eumeu Sène tey, tey la gën a mën a nekk mag Eumeu Sène, tey la gën a mën a conseil. Bu Eumeu Sène bu gën a daje Bombardier, tey la gën a mën a nekk rakkam. Yaa ngi dégg? Tey la gën a mën a nekk bokk ndey bokk bàyyi. Làmb ji dara am fo rek la. Yaa ngi dégg? Ni ku nekk nag booy préparé seen mbokk lay ñaanal bu Yàlla may la ndam. Xam nga, mais ñu nan bokk nag ñun bëri bokk bàyyi te xam ñu làmb ji day jeex. Ay ñun père Papa Kane dem na, père Toubales dem na, père Mbaye Guèye dem nan. Te ñooñu mënuñu fee def Boy Bambara, mënuñu fee, ñoom ñun mënuñu fee def lu fi ñooñu deful woon. Kon nag nan bokk ndey ñun ñëpp bokk bàyyi, kenn ku ne loo yéene sa bopp sa biir xol nga yéene ko sa morom. Tey ma soñoon mbëri pa am ay milliards, billaahi wallaahi tallaahi, ndax tey jii Mbër mu fayeeku da koy yóbbu joxe njabootam. Kon nag Yàlla na Yàlla jàmmal mbër yëpp. Bombardier ñu ngi koy félicité di ko encouragé, ñu ngi félicité Eumeu Sène di ko encouragé. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, làmb la woon rek, yaa ngi dégg. Yàlla may na Eumeu Sène ndam, Yàlla na ko Yàlla sama borom jàppale, jàppale bépp mbër buy takk ngemb. Sama rakk ji nag Baye Mandione Junior, Yàlla na ko Yàlla sama borom jàppale, dem ba def ko roi des arènes ci barki Seydina Mohamed.
Baye Mandione, bëgg naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Ngay champion di xale ne ci yoonu làmb tey.
Lu xew suñu kër moo fay jiit, muy dëj, muy ngént ak lu man ci doon. Billaahi wallaahi taalaahi, heure bu ne la ñëw kër ga. Moom li muy ñëw kër ga xaaj ba xaaj ba ñëw ma ko fii sax. Yaa ngi dégg? Kon lii du lu bees. Kon ku ma gis may wax fii dina bàyyi ma la moo tax muy wax, ndax lii moo jiitu làmb. Loolu la quoi.
Champion, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, my grand.
Tey làmb ji am na tey, ndoxtu bëre feeñ na tey, loo ci jàngaatee en tant que mbër mu ndaw?
Waaw, xaritu mag moom xarit la rek tamit. Eumeu Sène suñu mag la tamit, xam nga. Dañ koy ñaanal ndam li mu jikko di ko wax ne làmb, waaw, du ñu ko teewul quoi. Waaw, ndax Eumeu Sène moom suñu grand bu baax la, ndax lu ñu xewalee day ñëw suñu kër. Man Ndiol moo tax ma jàpp ko. Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax ndam li jikko.
Tey loo jàngaat ci biir bëre bi, ñaari champion yi daje tey, rinkum daje, xeex ba génn saako yi, loo ci jàngaat tey?
Waaw, jàngaat naa si lu bëri, ndax xam nga bi ne si biir géew bi sama yaram doon xasan, dugg si biir géew bi rek laa bëgg, mais xëy na Yàlla lii la dogal si moom, am na ndam, kontaan nañ daal ñun.
Lu gaay wax ci yow nag?
Waaw, léegi rek incha Allah.
Wax ko ci Dakar Buzz ñu dégg la léegi sa combat taxaw.
Incha Allah suba rek ma am combat suba incha Allah. Waaw, amul problème.
Kan la?
Non, garaaw, su ma ko waxee nii amul sens na promoteur dana bu waxagum. Ah, bàyyi ba suba rek.
Mais daal jubóo ngeen.
Jubóo nañ kay, waaw.
Yow sa digganteeg Zarko.
Waaw, Zarko moom li ma koy wax rek, lépp lu muy wax si gémmiñam saa wu taxawee wala Yàlla na ko Yàlla may wér, Yàlla may ma wér ba jour ba bu tëjee bëre maa ngi moom rek ñu ne fa la ma waxoon na ko def, ndax man lu ma wax dama koy def incha Allah.
Xam naa li nga wax di nga ko def.
Waaw, jeex na moom kay, moom mooy sama problème moom boo xam ne wax na ko defam déet.
Man boo ne woon danga may rey fu ma la gis damay daw, ndax loo wax di nga ko def.
Nice la, jaajëf.
Kontaan ci yow.